Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi yassir wala tu'assir. Ñi ngi taxawoon ci àllarba ji jàll ci aay bu sun boroom doon wane peeg gum peeg jaam ñi ci wàllu xam-xamam. Subhanahu wa taala dafa leeraloon xam-xamam bu yaatu bu daj kap addina ci aay bi nga xam ne moom lañ génnoon ci wa indahu mafatixul xaybi laa yaclamuha illa hu wa yaclamu ma fi lbarri walbaxri bana mu jeex. Tey muy tàmbalee ci wa huwa alladi yatawafaakum billayli wa yaclamu ma jaraxtum binnahaar thumma yabcadukum fihi liyuqda ajalun musamma thumma ilayhi marji'ukum summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sun boroom subhanahu wa taala wax ne mooy ki nga xam ne moo leen di nelawal ci guddi yi. Wa huwa alladi yatawafaakum billayli. Yàlla borom bi subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne li ngeen ràññee ko muy ruux googu nekk ci yéen, ngeen di ci jëflante ci seen biir. Su ngeen demee ba waxtu guddi jot, sun boroom da koy rocc ci seen jëmm yi, ngeen ne këlëng doon ay xotti doomu aadama. Wa huwa alladi yatawafaakum billayl. Xam nga àddina ni mu yaatoo ak li fi Yàlla sàkk ni mu bëree, bu fekkee ne sun boroom dafa xam le ne mooy kii nelawal ñëpp, programme bi ñuy tudde programme mu nelaw daal sun boroom a koy def ñëpp, ñëpp sun boroom a leen di nelaw. Huwa alladi yatawafaakum billayli. Su ko defee tawaffi yii mooy attawaffi bi nga xam ne du bu mag ba, ndax dafa am bu ndaw am bu mag. Bi nga xam ne mooy bu ndaw bi mooy nelawu doomu aadama, ndax dana yeewuwaat. Bi nga xam ne mooy bu mag bi mooy faatuk doomu aadama, naam dana yeewuwaat waaye du ci àddina. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala wane ne allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alayha al mawt wa yursilu al uxra ila ajali musamma. Yàlla mooy ki nga xam ne mooy faat bakkan yi ca waxtu ya ñuy faatu ak yi nga xam ne dañoo faatuwut ca jamono yañ doon nelaw. Bu ko defee ki nga xam ne da doon nelaw te suñ borom àtte ci moom ak faatu day téye bakkanam du yeewuwaat. Fa yumsiku allati qada alayha al mawt, bakkan bi nga xam ne suñ borom daa namm nag mu yeewuwaat, mu bàyyi ko mu dox ba keroog muy àgg ci digg bi nga xam ne rëdd. Wa yursilu uxra ila ajali musamman. Kon léeg-léeg ñu ne nit nelaw na waaye yeewut, mooy lan? Mooy dañoo téye ruux ga ndax ab digam daa jot. Fa yumsiku allati qada alayha al mawt, waaye itam kenn ku nekk yursilul uxra ila ajali musamman. Bu ko defee ñuy boyal beneen bakkan bi ci des ba keroog muy àgg ci digg bi nga xam ne ci la sun borom subhanahu wa taala def ne ci lay faatu. Baatu bi yatawafaakum bi layli nag sun borom dafa jël nelaw mu nuróole ko ak faatu te ñu nuroo lool. Yàlla borom bi dafa jël nelaw nuróole ko ak faatu te ñu nuroo lool. Fii di nelaw jëmmam wala xottu jëmmam moo nekk ci àddina, xottu jëmmam moo nekk ci àddina, waaye boo rombee xottu jëmmam leneenam lu nekk ci nekk. Mën naa tëdd fii ba noppi nekk Amérique, mën naa tëdd fii nekk France, mën naa tëdd fii di xuloo, mën naa tëdd fii di xeex, mën naa tëdd fii di jooy. Te lépp lu nit ki di yëg lay doon loo xam ne bu yëg day yëg ne lii lum jànkoon teeloon la, bal sax léeg-léeg yaram wi di ko yëgaale. Nga xam ne boo tiimee doomu aadama ji tëdd di nelaw da nga yëg ne boo ko bëggoon a faat faat ko, boo ko bëggoon a maanaa loo ko bëgg a def rek mën koo def, ndax dane këlëng maanaa xottu jëmm fi nekk rek. Loolu itam ndegam ki tëdd di nelaw ci diggante mën a wër àddina bi, kadalika noonu nga war a xamee ne ñi tëdd Te dara yënguwut ci ñoom itam ñu leen di tudde ay amwaat, way faatu, na la wóor ne li kii nelaw di gis ba mënu ko weddi, kadaalika kële itam kadaalika lu mel noonu ma ngi koy gis. Loolu moo tax suñu borom jël li nga xam ni mooy nelaw nuróole ko ak li nga xam ne mooy faatu, ndax dañoo nuroo. Ndax xam ngeen ne mbokk yi, waxtu guddi bu jotee lii def ci bëti doomu aadama ak ngëmeen, te nit ki balaa nelaw yu bëree bëree bëri yoo xam ne si duñ ci jaar moo fi jaar. Nit ki balaa nelaw da nga gis maanaam mu mel ne ku xaw a tayel, nis tuuti mu mel ne day xaw a dégg-dégg yu leerut, maanaam ngay wax mu ci am lu mu ci xam ak lu mu ci dul xam, ba yàgg muy jeex, ba yàgg mu ne këlëng, maanaam ba yàgg mu nekk ci li ñuy tudde xatit, maanaam di xaran-xaran yoo xam ne fii dalay wóor ne génn na maanaam lépp lu bokk ci wàllu àddina. Te loolu bis bu set nit def ko ci waxtu yi mu ko war a def, waxtu yi war a yeew itam mu yeew. Kon ki nga xam ne moo koy nelawal ci waxtu yi mu war a nelaw mooy borom bi, waaye itam waxtu yi mu war a yeewu itam bu ci yeewu, bu fekkoon ne Yàlla tàmbalu na aada yeewu kon kenn du ñemee nelaw. Waaye bu waxtu yeewu jotee fii mu ne ñëppay jug, kenn ku nu yee nag ku dul borom bi subhanahu wa taala amut, ndax moo jëloon, moo fàdd, moo la faatoon ci biir nelaw yi, waaye moo la joxaat ruux gi nga dellu suwaat. Loolu moo tax yonent bi alayhi salatu wasalaam bu masaan yeewu ci ay nelaw day wax ne alhamdulillahi alladi ahyaana baadama amaatana wa ilayhi nushur. Noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo nu dundal, moom daa daf ko jàppee faatu gannaaw boo xam ne dañoo faatoon, daa ne wa ilayhi nushur, waaye lu yàgg-yàgg fa moom lañ jëmaat. Wa min rahmatihi jaala lakum allayla wannahaara litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa laallakum tashkurun. Suratul Qasas. Suñ borom nee na ci yërmandeem la bokk mu defal leen guddi, li taskunu fiihi, ngir ngeen mën a am sukuun, ndax yëngatu yi bëri na lool ci waxtu bëccëg yi, maanaam yëngatu yi day bëri lool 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 ci waxtu bëccëg yi. Waaye nag suñ borom wutal leen ak guddi goo xam ne ci yërmandeem la, su jotee li taskunu fii ngeen mën a am sukkoon, seen am mën a dal, seen yaram yi maanaam mën a noppalu. Da nga gis nit koo xam ne day yendoo liggéey bu méttee métti, waaye bu nelawee ba xëy suba teel rek day mel ne fàtte na liggéeyub démb ba pour war a dooraat liggéeyub tey. Wa ja'alna nawmakum subaatan, subaat mooy loo xam ne day dagg liggéey yi bëccëg yi. Wa ja'alna layla libaasan wa ja'alna nahaara ma'aashan. Gis nga bëccëg yi mu def ko mu nekk maash, di waxtu woo xam ne ci la ñuy fàggu ab dund, waxtu woo xam ne ci la ñuy fàggu ab dund. Moo tax programme mu nelaw ni ko suñ borom tërale, saa bu ko jaam bi bëggee firi da ngay gis ne maanaam du sotti. Mbooleem ñi nga xam ne dañ leen a nelawloo ci guddi, xam nga suñ borom subhanahu wa taala dane dafa def guddi li taskunu fii pour ngeen dal ci. Su la neexee nag guddi gu jot nga def leneen yow lu dul dal, ba xam doo fay looloom déet. Maanaam bu guddi jotee de boo ci defee leneen lu bokkut ak li suñ borom santaane woon, li taxoon mu def guddi, maanaam da ngay bàyyi ba bëccëg heure yi nga xam ne ci nga war a liggéey, nekk ca place ba di jeexu, wala nga nekk ca place ba maanaam di mere ko la defu dara, fekk da nga bëgg a sensé programme suñu borom subhanahu wa taala. Guddi gi lañ defoon pour mu nekk barab bu boo xoolee walilahi almasalul ala, bu événement yi di waaj jot, ñi nga xam ne fii dañuy yoral nit ñi ay ñaw, nga xam ne guddi yooyu yëpp duñ ko nelaw. Loola ci boppam day feeñ seen yaram, maanaam heure yi suñu borom defoon bindoon ko ngir nga def sa yaram noppalu ci, soo ko defut loola day feeñ ci sa yaram. Kon loolu kiimtaan la gu mag a mag. Yonente bi alayhi salatu wasalam daana def bu masaan yeewu ci guddi gi di xool asamaan di wax naan inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wan naar la ayatin li ulil albab. Maanaam guddi yi ak bëccëg yi nii ñuy juyalante, bëccëg dem guddi ñëw, loolu kiimaan la. Waaye nag li ulil albab, te ulul albab yi mooy alladina yadkuruna Allaha qiyaman awalan, buñ taxawee dañuy tudd Yàlla, wa qu'udan buñ toogee dañuy tudd Yàlla, wa ala junub buñ tëddee dañuy tudd Yàlla. Waxu nag ko jaawale mbir yooyu, wa ala junub wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard, di xalaat ci li Yàlla bind muy asamaan suuf te naan rabbana maa xalaqta hada batilan. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Borom bi subhanahu wa taala kon daa bëgg xam ne, daa bëgg wax ne xam naa seeni yëngatu, xam naa seeni dal. Ndax yëngatu ci bëccëg lan koy def, mooy lim ne wa yaalamu, xam na moom Yàlla, maa jaraxtum, li ngeen di fàggu ci seeni jawaarix, li ngeen di fàggu ci seeni cër, min xayrin aw sharrin, moo xam aw yiw la, moo xam aw ay la, bin nahaar, li ngeen di fàggu ci bëccëg gi xam na ko. Kon loolu mooy yaalamu moom Yàlla subhanahu wa taala xarakaatikum wa sakanaatikum, mooy seeni yëngatu ak seeni dal.
Ndax yëngutu yi bëccëg yi ñoo ko moom, waaye dal yi guddi yi ñoo ko moom. Kon loolu jaam bi da ci daal di yëg ne ku war a wattandiku borom bi subhanahu wa taala la, ndax bu fekkee ne ci bëccëg gi la, Yàlla mi ngi ko xam lool. Sawaun minkum man asarra al qawla wa man jahara bi wa man huwa mustaxfin bil layli wa saaribun bin nahar. Allahu akbar. Nee na mooy dafa yam fi Yàlla. Man asarra al qawla, kii déey ay waxam ba bëggul kenn dégg ko, nga xam ne moom kii rek koy dégg léeg-léeg, wala léeg-léeg sax moom du ko dégg. Yaalamu sirra wa axfa, axfa min asirr. Man asarra al qawla wa man jahara bi, ak ka ko wax ca kaw, wa man huwa mustaxfin bil layli, ak ka nekk ci biir lëndëmu biir lëndëm di nëbbutu la muy def, ak ku ne fang ci bëccëg bi, wa saaribu bin nahaar. Wa man huwa mustaxfin bil layli, kuy def aw njombe ci guddi gi du ko laq, ak koo xam ne dana fés ci bëccëg gi, ñoom ñëpp a yem ci Yàlla. Wa asirru qawlakum aw ijharu bi innahu alimun bi daati sudur. Bu leen neexee ngeen wax ci kaw, bu leen neexee ngeen wax ci suuf, lépp la xam. Wa man huwa mustaxfin bil layli wa saaribun bin nahar. Ku mat a wattandikoo ngi noonu mu Yàlla subhanahu wa taala. Wa yaalamu ma jaraxtum bin nahar, li ngeen di fàggu ci seeni jawaarix ci bëccëg gi suñu borom xam na ko. Boo yootoo Yàlla xam na, boo tàllalee ab tànk Yàlla xam na, looy def ci jawaarix yi daal en tout cas xam na. Wa yaalamu ma jaraxtum bin nahar. Nit nag bu fekkee ne am na lu dul bëccëg ak guddi ngeen wax ko, am na, ah man de fooguma ko, guddeeg bëccëg da laa fa gis. Wala di jaala layla wa nahaara xilfa, ci kan? Liman araada ay yadhakkar aw araada shukuran. Gis nga bëccëg gi defuñu ko ngir amuk jot di wëreelu, waaye liman araada ay yadhakkar, ku bëgg a fàttali ko Yàlla wala mu bëgg a sant, aw araada shukuran. Bëccëg ak guddi rek am. Sa bu fekkee ne peeg nañ la yow ci guddi gi ba xam li ngay def lépp, peeg la ci bëccëg gi xam li ngay def lépp, kooku ko war a correct nga. Wa ya'lamu ma jaraxtu bin nahar. Yëmut ci loolu moom borom mu ne summa yab'athukum fiihi. Gannaaw daa waxoon ne yatawafaakum bil layli, mu jëfandikoo summa yab'athukum fiihi, maanaam ci bëccëg gi ci la leen di dekkil nag. Fajar buñ ne as-salaatu xayru min nawmi, léegi-léeg nit ne bëri jug, man sallahu doo xam lu ko yee. Ah, lu yéeme la de mbokk yi, jékki-jékki rek jug, jékki-jékki nelaw, jékki-jékki jug. Summa yab'a, fekk Yàlla moo nekk ci ginnaaw, mooy yeegaañi ñu yeew, ñenn ñi fudd rek daal di delluwaat ca ca yiw wa, ca yiw wa, ca yiw wa, ñi ca def dem ca safaan, wala yaasu billahi taala. Summa yab'athukum fii, maanaam mu dekki leen fii. Am nañu ne mooy mi ngi dellu ci bëccëg gi pour ngeen mën a liggéey. Wa sallahu, boo gisee doomu aadama bu fekkoon ne daan nelaw sarale te ay liggéey yu bëri bëri aju ci bopp bi, bis boobu dana am problème yu bëree bëree bëri. Waaye Yàlla moo ci mbaaxam moo koy yee mu yeew. Léeg-léeg sax doo am montor, doo am dara, mais waxtu wi nga bëgg a yeewu da nga koy yeewu. Te kenn koo xam ne maanaam wakkil nga ko mu yee la amul, xanaa sa borom subhanahu wa taala. Summa yab'athukum fii, ñu dekkil leen ci bëccëg gi. Am na ñu ko delloo ci nelaw, waaye nga delloo ko ci bëccëg gi moo gën. Waaye buñ leen dekkilee ci bëccëg gi kat, bu leen jàpp mukk ne da ngeen di beel di wéy. Déedéet, da ngay dox jëm ca dig ba nga xam ne moom la ñu tuddoon, muy dig ba nga xam ne ci ngay faatu, li yuqda ajalu musamma. Ngay dox ndànk-ndànk te jëm ca dig ba nga xam ne mooy musamman. Walan yuaxira allahu nafsan ida jaa ajaluha, suratu almunafiqun. Li yuqda ajalu musamman, dañoo bëgg nga àgg ca dig ba. Fi mu ne bëccëg yi, maanaam bis yi di ñëw ñi, nit ñi waruñ ci woon a sawar sax. Ah, waruñ ci woon a sawar de. Maanaam ñetti fan laa am ci àddina, ñaar ya dem na, may sawar ci bisum ñetteel bi. Loolu doomu aadama ñàkk xalaat rek ko def. Xam nga muharram lañ nekk, mooy sunu atum jullit. Kon maanaam zalika mooy am na at mu jàll, ku ci waroon a dund 40 at rek, fanweer rek ñaata la defe? 9. Ku ci waroon a dund 5 at ñaata la defe? 4. Ku ci war a dund 3 at ñaata la defe? 2. Ku ci war a dund, defe naa foofu la ñuy yem. Li yuqda ajalu musamma. Kon daa mel ne doomu aadama Yàlla rek moo bindee noonu, waaye kon du sawar sax ci suba. Waaye day ba léegi ko yow naan ba suba gi jotu ko ba léegi, ah du sa jàmm de, ah guddi gi daa yàgg. Sëriñ Tuubaa nee woon na allaylu tawilun fala tuqassiruhu bil manaam.
Guddi gi ni mu gudd daa gudd lool rek, waaye bu leen ko gàttal ci seen nelaw yi. Wan nahaaru saafin fala tukaddiru bil asam. Bëccëg gaa ngi set wicc wicc, waaye rek bu leen ko taqal ci seen bàkkaar yi. Ah, allaylu saafin, annahaaru saafin fala tukaddiru bil asam, wa laylu tawilun fala tuqassiru bil manam. Kon jaam bi na bàyyi xel, ndax da ngaa nekk ci benn fi mu ne dafa li mel na borom xam-xam misaale woon ne dañoo mel dañoo nekk ci benn gaal bu nekk ci digg géej gi di daw, am ñu nekk ci biir gaal gi di cippi cippi, yëguñu ne gaal gaa ngi dem sax, dañuy jekki-jekki rek ñu teer na leen wàcc na, àgg nañ bu yàgg. Li yuqda ajalun musamman. Bu ngeen àggee ci ajal boobee nga xam ne musamman la nag, ba dee ñëw, ana fu ngeen jëm? Thumma ilayhi marji'ukum. Na leen wóor ne seen delluwaay ci Yàlla dong la, demu leen ci Sàmba, demu leen ci Demba, ci Yàlla ngeen jëm. Summa ilayhi, taqdim gi Yàlla taqdim maamul mi, door a indi mubtada ma, doo daa jiital xabar ji, waxoon ne summa marji'ukum ilayhi, maanaam ndax ba ne summa marji'ukum ilayhi mel ne mën ngaa dellu ci Yàlla delluwaat ci keneen, waaye ci Yàlla dong nga dem fa nga jëm. Summa ilayhi marji'ukum, ilayhi marji'ukum jami'an. Am na sooratu Huud, bu fekkee ne juum ma, ilayhi marji'ukum jami'an. Kon ci Yàlla ngeen di delluwaat. Moo tax suñu boroom naan na ngeen wattandiku bis boobi nga xam ne ci ngeen di dellu ci Yàlla. Maanaam bisu bis kenn du ko ragal li zaatihi, bis bi da nga koy ragal ngir la cay xew. Wattaqu yawman turja'uuna fiihi ila Allah. Na ngeen wattandiku bis boobi nga xam ne ca lañ leen di delloo ci Yàlla. Bu fekkee ne nit kaan ca kaw jaat ga ñu jëm ca pax ma rek, mooy maanaam ma ngay dem, ña ngi koy delloo. Suñu jullee nit ña ngi koy delloo, suñuy sang nit ña ngi koy delloo. Kon bis bi ragaluñ ko li zaatihi, waaye li ciy xew moo tax. Comme ni nga xam ne waxshaw yawman laa yajzi walidun an waladi wala mawludun huwa jazin an walidi shay'a. Kon lay xew ca bis boobu moo tax suñu borom subhanahu wa taala di ko wattandikuloo jaam bi. Summa ilayhi marjaukum, inna ilayna iyaabahum summa inna alayna xisaabahum. Seen delluwaay ci man la. Inna ilayna iyaabahum. Bu la neexee nga jël alquran, saa buy wax lu ay ci wàllu delluwaat ci moom, da jëfandikoo jumtukaay bi wane ne ci moom rek lañ jëm, delluwaatuñ ci keneen. Mu teg ci ne bu ngeen delloo fa moom nag, summa yunabbi'ukum bima kuntum taamaluun. Ay bi tënk na lépp. Bu ngeen delloo mu xibaar leen moom Yàlla. Xanaa xibaar bu la Yàlla jox ne la yaa def nangam, moom nga war ko mën a gëm. Summa yunabbi'ukum, mu xibaar leen moom Yàlla. Ana lu mu leen di xibaar? Bi ma lépp loo xam ne ma attan na, ni ma ko firee, bi ma lépp loo xam ne mawsul la, kuntum nekkoon ngeen fii ci addina, taamaloona di ko jëf, moo xam bëccëg la, moo xam guddi la, moo xam fekke la, moo xam ci lu nëbbu, lépp la leen di xibaar. Yawma yab'athuhum allahu jami'an fa yunabbihum bima amilu ahsaahu allahu wa nasuhu. Lépp Yàlla takkoon na ko, waaye ñoom dañ ko fàtte. Wa kulla shay'in ahsaynaahu wa kullu shay'in indahu bi miqdaar. Lépp suñ borom takkoon na ko ba xam nu mu toll. Kon loolu daanaka boo seetantale da ngay gis ne ay bi léppi doomu aadama dajale nag, mooy guddeem, mooy bëccëgam, mooy dekkil giñ koy dekkil ci bëccëg gi, mooy itam maanaam mu war a dox jëm ci ajal ba nga xam ne musamman la. Waaye itam xibaar nañ ko ne ko ci Yàlla ngay dellu, waaye xibaar nañ ko boo delloo ci Yàlla ana luñ la lu suñ borom di wax. Wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi, Yàlla moo not jaam ñi, Yàlla moo not jaam ñi. Baatum noteel defe naa firi woon nañ ko ci ginnaaw. Maanaam nit nag mën naa ëpp doole doomu aadama, maanaam sa moroomum jaam mën na laa ëpp doole waaye du la not. Ndax not mooy ni nga bëgg nit ki, fi nga bëgg nit ki jaar fi, fi lay jaar, fi nga bëgg nit fi jaar fi, fi lay jaar. Fi picc mi nga dugal ci kaaf gi sax notoo ko, dégg nga, fi picc mi nga dugal ci biir kaaf gi sax notoo ko. Waaye noteel dëgg mooy jug jëm Dakar, dugg ci oto, joxe rendez-vous foofa 3 heures, 4 heures, maanaam 2 heures, maanaam oto bi mbëkk garab nga faat. Dégg nga, subhanallah, am na benn accident boo xam ne nam amee woon lu ko gën a doy waar amul. Gis nga safoor bi rek moo ci faatu, ñu ci des ñëpp mucc. Maanaam safoor bi de dañoo dugg ci oto bi, ñuy dox dox ba yàgg mu jeexo, bi mu jeexoo daal ne till dal ci kaw garab daal di faatu. Maa ngi juum, safoor bi faatuwut, maanaam ki sosoon ak moom moo faatu. Maanaam safoor bi dafa jeexu, waa ji dal.
Kaw garab gi daal di faatu, sofoor bi daal di yeewuwaat, ñu jaaraat ci kaw tali bi dem. Kooku rek a dee, maanaam ñu dem ñu continuer seen mel na dara xewut, mel na dara xewut. Loolu mooy ki not jaam ñi nga xam ne fu mu bëgg jaam ñi àgg fa rek foofu, nu mu bëgg jaam ñi dunde ko rek noonu la ñuy dunde, nu mu bëgg jaam bi mel ko itam noonu lay mel. Waaye moom bu dul loolu ëpp doole lay doon, ëpp doole la. Waaye Yàlla borom bi subhanahu wa taala moo not ñëpp, huwal qaahiru fawqa ibaadi, ñëpp moo leen not. Am jaalu lillahi shuraka xalaqu ka xalqi fatashabaha alxalqu alayhim qul lillahu xaaliqu kulli shay'in wa huwa alwaxid alqahar. Ndax waaye da ngeen a am ay shuraka ñu bokk ak Yàlla nguur gi, ñoo xam ne xalaqu dañoo bind ñoom tam ay nit, xalaqu ka xalqi comme ni Yàlla bindee nit, far la Yàlla bindoon ak ñooñ la, ñooña lañ bind far jaawaloo, kenn xàmmeetu leen, fatashabaha alxalqu alayhim. Mu ne demul noonu de, qul lillahu xaaliqu kulli shay, Yàlla bind lépp, kenn bindu fi. Te nag wal waaxid ba tey mooy kenn ki, bu la neexee nga firee ko càppaacoli, waaye alqahar moo noon ñëpp ba tey. Moo tax Yusuf ca kaso mu ne a arbaabun mutafarriquuna xayr amillahu alwaxidul qahar. Ñëpp moo leen not, ñëpp bàyyiwuma kenn, ñëpp moo leen not moom Yàlla subhanahu wa taala. Wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi wa yursilu alaykum xafaza, di leen yónnee nag ay gardien. Ndegam noonu lañ ko wax, damaa dégg tubaab. Wa yursilu alaykum xafaza, ñu leen di wattu daal ci baatu olof bi, Yàlla nga ko yebal ci yéen. Wa yursilu alaykum, xam nga arsala alayhi ak arsala ilayhi bokkut. Nuñ jëfandikoo ca ku féetarlu kookee doon dem ca Kaaba ga, nu mu tudd? Wa arsala ilayhim la ñu wax wala wa arsala alayhim? Xayr yi ci kaw leen bàyyi ko. Wa arsala alayhim tayran ababil, xam nga xeer yi ba yooyu mënoo ko wattandiko daanaka, xeer wala bàyyi ko ci kaw nga loolu daanaka mënoo ko wattandiko. Bokkut nag loo xam ne lañ la ko yónnee, kooku moom mën nga jaa day pexe, yónnee nañ la mi ngi ñëw, kooku mën nga jaa day pexe. Waaye ku yursilu alaykum déedéet, wa yursilu alaykum xafaza. Mbokk yi, sun borom subhanahu wa taala dafa booleeg jaam buy dox bu nekk ay xafaza. Ñeenti malaayika la nit ku nekk àndal, ñeenti malaayika la nit ku nekk àndal, ku defoon ne ñaar la, ñeent la. Kenn kaa ngi fii sama wetuk ndijoor di bind samay xasanaat, li ma rafetle Yàlla na bëri te ñu bëri la ñun ñëpp. Kenn kaa ngi fii di bind shimaali qa'i safaan, ki dinaa ko teeylul ndax mu jéggalu, su jéggalu ñu soog a bind, te benn lañuy bind. Ku sàgg dëgg mooy koo xam ne say benn benn ëpp say fukk fukk. Man jaa bil xasanati falahu ashru amsaaliha. Kon buntu texe ubbi nañ ko, maanaa ubbi nañ ko lool. Noonu ma ko faral di waxee naan maanaa gaañi dañ lay woon naan la yëgoon nga ne maanaa sental am na promotion, boo jëndee 2000 kii la de, di defe ne wax nañ la, gis nga loolu suñu borom bu yàgg la ko waxoon, man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. Kenn du la woo téléphone nag di la ko wax, ndax intérêt addina yi moo gën a itteel doomu aadama intérêt àllaaxira. Ñeneen ñaari malaayika yi def mooy benn malaayika boo xam ne ci sa kanam lay taxaw, benn bi ci sa ginnaaw, di def lan? Di wat sa yaram wi, di sàmm sa yaram wi. Xam nga xamoon nañ ko déet, am nañ malaayika ñaar, kenn kaa ngi taxaw sama kanam, kenn ki sama ginnaaw, lu nar a dal sama kaw, moo xam nagu rëcc la, moo xam lu mën a doon, ndegam du Yàlla lu Yàlla àtte dëgg dëgg dëgg, ñoom ñoo koy gàllankoor bu dagg. Lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min xalfihi yaxfazunahu min amrillah. Ndax doomu aadama léeg-léeg mu mucc defee ne dara ko muccal, Yàlla rek ko muccal. Gis nga boo tëddoon fii di nelaw, boo tëddoon fii di nelaw, melentaan du la sam, du dugg ci say bakkan, kenn yeewul rek di génne yëdu déedéet. Waaye booy faatu buñ la jëlut ñu daal lay sam, ndax ñooña dañuy dem, moom booy faatu ñuy dem, waaye feeg yaa ngi dund nag ñu mën a ànd ak yow di sàmm sa yaram bi badanul insaan. Wa yursilu alaykum xafaza, loolu lu mat sant Yàlla la. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne xatta ida jaa ahadakumul mawtu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarrituun. Saa boo xamee ne dee daa ñëwal kenn ci yéen, loolu mooy lan? Saa boo xamee ne mandarga yi dee feeñ na ci kenn ci yéen, te mandarga yi dee moom yomb naa xam, ndax nit koo xam ne boo jëlee sa baaraam bi du xef ba ni muy àggee ca per ba, kooku mandarga yi dee ngi noonu. Xatta ida jaa ahadakumul mawtu, bu dee ñëwalee kenn ci yéen, tawaffathu rusuluna, sunu ndaw yi faat ko.
Wahum sunu ndaw yooyu kat laa yufarrituuna duñu sàggan ci buñ jëlee ruux gi, danañ dem ak moom ba fa Yàlla bëgg ñu dugal ko fa, ñu dugal ko. Bu dee illiyuun ñu dugal ko illiyuun, bu dee sijjiin wala yaasu billahi ñu dugal ko sijjiin. Wahum laa yufarrituun, wala nga ne wahum laa yudayi'uun, duñu sànq seen waxtu. Xam nga bu fekkoon ne programme dee daa mel ne programme courant bii, léeg-léeg ñu war a dagg nit fàtte koo dagg muy leer lu wéy rek, kon danga fi gis koo xam ne fii maanaam dañ naan bu yàgg la waroon a faatu, waaye ba léegi dañ ko mbir, waaye programme faatu mo dafa nekk programme boo xam ne dara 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 lu ci jàll du am. Boo waree faatu 4 heures, 4 heures pile ngay faatu, doo faatu 4 heures 2, doo faatu itam mooy 2, 4 heures rek. Saa boo xamee ne mandarga yi dee ñëw na, tawafatu rusuluna. Loolu nag wute am na ci, ndax la tawafatu rusuluna, ndax malaayika yi ñoom ñooy faate, rusuluna la wax, jëmu taksiir la. Te ca boo demee ci sóoratu sajda dane woon qul yatawafaakum malakul mawti. Loolu moo tax borom xam-xam yi wax ne rusuluna mooy malakul mawti dafa am ay awaan ñu koy jàppale, ñoo xam ne ñooy génne ruux gi, génne ko ba mu tolloog xulqum gi, moom mu soog koo ngëb yóbbu. Loolu moo tax ñu ne tawafatu rusuluna, sunu ndaw yi faat ko, hum laa yufarrituun. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu jaam bi àggee foofu, malakul mawti danaan jaas ànd ak gaayam yooyu. Bu nit ki xoolee dana leen seen. Su ko defee ñu ne ko ee yow bakkan bu baax bi, génnal ci yaram wu baax wi, wuyu sa borom subhaanahu wa taala. Ñu génne ko muy dem di dem ba àgg asamaan, ñu ubbilu, ñu ubbil leen ne waaw bakkan bu baax bii moom kumu ñu waxe. Suñ borom door a yeble nag ñu yóbbu ko illiyun. Bu dee bakkan bu bon bi wala iyaasu billahi taala, bakkan bu bon bi ci yaram wu bon bi génnal dem ci sànjum sa borom subhaanahu wa taala. Bu demee ba àgg duñ ko ubbil, du foofu du mu dugg. Wala yadxuluuna aljanna xatta yalija jamalu fi sabil xiyaat, dañ koy sànni ci mu dem si jiin. Auzu billahi taala min zalik. Bakkan bu baax bee nag lan la ñuy wax yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiya mardiya. Yàlla nañ ko Yàlla wax ñun ñëpp radiya mardiya, amin. Fadxuli fi ibadi wa dxuli jannati, amin. Tawfatu rusuluna wa hum laa yufarritun. Suma ruddu ila Allah, gaañu moom pax ma lañ jàpp ne fa nga jëm, waaye du foofa de. Suma ruddu ila Allah, ñu delloowaat leen ci Yàlla seen buurub dëgg bi, mawlaahumul xaq. Mën naa am koo jàppe mawlaa, waaye mawlaahumul xaq mooy Yàlla. Suma ruddu ila Allah, ñu delloowaat leen ci Yàlla mi nga xam ne mawlaahu mooy seen kilifa dëgg ga. Ëllëg yawmal qiyaama fa alimu anna alxaqa lillah wa dalla anhu ma kaanu yaftaruun. Ñu delloowaat leen ci seen kilifa dëgg ga muy borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax dama ne alaa, dama ne lahoo Yàlla dong dong la ñeel alxukmu abat. Yàlla rek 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 moo amee ab atte, inil xukmu illa lillah. Mbooleem ñi nga xam ne dañuy régler nag, Yàllaa ci dàq régler. Wa huwa asraul xaasibiin. Mbooleem ñi nga xam ne dañuy xisaab, Yàllaa leen dàq xisaab. Wa kafa bina xaasibiin, moo leen gën a gaaw ci xisaab. Wa huwa asraul xaasibiin. Ndax bu dee doomu aadama moom faaw day boole ay chiffres, moo xam mu boole ko ci xelam wala mu wut ordinateur bu ko booleel. Bu dee suñu borom nag loola lépp da koo jërut, ndax daa teewandoo ci moom. Wa huwa asraul xaasibiin. Kon na jaam bi wattandiku bu baax delloo giñ ko nar a delloowaat ëllëg ci Yàlla. Moo tax olof yi am nañ baat bu ñuy jëfandikoo bu ñu suulee ab néew, baat bu dëgg bu dëggoo dëggoo dëggu la. Dañ naan jébbal nañ ko lan? Jébbal nañ ko boroomam. Ñooñu rek ñoo wax dëgg, jébbal nañ ko boroomam, loolu la ñuy wax. Waaye loolu ñuy wax itam mbokk yi mooy dëgg, sa borom rek lañ la jébbal. Ndax ki la rey, ki la jël silu, xam nga dañ laa jël silu, ki la jël silu li xel nangu mooy kooka ca ngay dem. Ki la jël silu, ki nga xam ne dana dem leen ngeen jëlali ma diw kay, kooku diw jaarut feneen ca ka yónnee rek. Tawafatu rusuluna la wax, sunuy ndaw ñooy ñëw jël si la. Loolu kon ci Yàlla rek la jaam bi jëm, loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bi suñu borom noppee ci loolu nag, mu def li ñuy tuddee al imtinaan ala al ibad, mooy ñaxtu jaam ñi ci xéewal gum leen defal. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laajal ma ñii nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla, nga laajal ma leen laaj bi ñu tontu la, buñ la tontuwul ma tontu man Yàlla. Qul waxal ne man ana kan yunajjiikum mooy ki leen di musal. Man ana kan yunajjiikum moo leen di musal, ab laaj la.
Istifham tawbiixi, istifham taqri'i, maanaam istifhamu yedd la. Kan moo leen di musal min zulumaatil barri wal baxri, ci lëndëm yi nga xam ne ñooy lëndëmi jéeri ji ak lëndëm yi nga xam ne mooy lëndëmi géej gi, mooy shadaidihuma, tartar yi nekk ci géej gi ak yi nekk ci jéeri ji. Noo ngi leen di laaj ana kan moo leen ciy musal. May yunajjikum min zulumaatil barri wal baxri. Arab danaan yawmun muslim mooy bis bu tar, bis bu tar la arab di wax yawmun muslim. Kan mooy ki nga xam ne tad'uunahu, bu mbir yi taree ba tar ngeen ñaan ko, tad'uunahu ngeen di ko ñaan, te ñaan nga ànd ak tadarruan, toroxlu lool, wa xufyatan, booleeg léeg-léeg di wax ndànk, di wax ci suuf ak di wax ci kaw. Léeg-léeg ngeen di ñaan ca kaw, léeg-léeg ngeen di ñaan ndànk, léeg-léeg jaam bi ne tekk waaye ci mi ngi ñaan ci suuf, léeg-léeg itam mu béral ca kaw. Tadarruan wa xufyatan, li ñuy xuumtoo daal mooy la in an jaana, noo ngi waat ne bu nu musalee moom Yàlla, noo ngi waat min haadihi ci tartar yii nu nekk, lanakunanna danañu nekk min ash-shaakiriina ca ña nga xam ne ñooy santkat Yàlla ya ca sax. Shaakir ismu faa'il la, ismu faa'il yufiidu as-subuuta wa dawaam. Gis nga ñoom bañ nekkee ci tartar ya dañoo wax ne bu nu Yàlla musalee danañ bokk ca shaakiriin, maanaam lanakunanna min alladina yashkuruun. Yashkuruun maanaam fi'al day jëriñ tajaddud, waaye min ash-shaakir mooy ña sax ca di sant Yàlla, comme innahu kaana abdan shakuran, waaye bëriwut nag, wa qalilun min ibadiya shakur. Bi tartar yi méttee loolu la ñu wax, rikk boo nu musalee yow Yàlla nu bokk ca sa jaam ñi nga xam ne dañ lay sant te di ca sax, ndax balaa na koy sant Yàlla waaye da ci dul sax. Bu fekkee ne tontu nañ la, ah lii nuy tontu la ñuy tontu, buñ la tontu wut itam yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam na nga tontu. Qul neel allahu Yàlla dong dong yunajjiikum moo leen di musal minha ci lëndëmi géej géej lëndëmi jéeri yi, wa min kulli karbin. Bu ñëwoon minha sax nga mën a wax ne xanaa kon yi ci def kon kenn dana ci musal, waaye wa min kulli karb, njàqare leneen lu ngeen nekk Yàlla leen ci musal. Waaye suma bu loola jàllee antum tushrikuun, bu loola jàllee ngeen bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Bu leen suñu borom musalee ba nag faaw ngeen wut keneen ko leen musal ku dul moom, faaw ngeen wut. Loolu mooy baaxub doomu aadama, baaxub doomu aadama la Yàlla ko wax de. Wa ida masal insana durru daana li janbihi aw qaa'idan aw qaa'iman falamma kashafna anhu durrahu marra ka an lam yad'una ila durri masa min qabl. Dañ mel mos ñaan Yàlla sax far benn yoon. Lii lu mat a bàyyi xel la. Yàlla dong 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 mooy musle, Yàlla dong mooy musle. Yonente yi sax mënuñoo musal seen bopp. Ibrahima xaritub Yàlla la, bañ ko sànnee ci biir sawara wa sun borom subhanahu wa taala dane wa najjaynaahu wa luutan ila al ardi allati barakna fiha lil alamin. Wa najjaynaahu moom Ibrahima, wa najjaynaahu. Borom bi subhanahu wa taala damay bañ a tari lu bëri, waaye am na foo xam ne yonent yépp la maasala ne maa leen musal. Wa ma ja'alnaahum jasadan laa ya'kuluuna taama wa ma kaanu xaalidin. Summa sadaqnaahum, ñoom yonente yi alwaad, lu ma leen daaloon defal naa leen ko. Summa sadaqnaahum alwaada, lu ci topp fa anjaynaahum wa man nasha, ak ku nu soob nag, wa ahlakna almusrifin. Yonente yëpp buñ nekkee ci ay tartar sun boroom moom la ñuy woo. Wa nuuhan id naada rabba wa ayuba id naada rabba anni masani dur wa anta arhamur rahimin fastajabna la. Daa bokk ci li Yàlla yi ndamoo mooy musal jaam bi. Moo tax a ilaahu ma Allah ya ca nam li da caa boole woon am man yahdiikum laa leen di laaj fi zulumatil barri wal bahr wa man yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati a ilaahu ma Allah. Kon loolu na ko jaam bi bàyyi xel bu baax a baax, saa bu nekkee ci ay tar-tar na woo Yàlla. Wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli. Buntu la nag bu naqaree mucc, ndax seytaane moo bari doole. Suma dog tushrikun. Damaa xamut ba xam aaya ba nu mu ko waxati ci fa qaala allahu la tattaxidu ilahayni ithnayni innama huwa ilahun wahid fa iyyaaya farhabun wa lahu ma fi samawati wal ardi la ah wa lahu diinu waasiban afa gayra allahi tattaqun wa ma bikum min ni'matin fa min allah thumma ida massakum durru fa ilayhi, ci moom Yàlla dong taji aruuna juwaar.
Naga koy def xaacu dem ca Yàlla fay lay tajaroon. Suma ida kashafa duru ankum, du ñëpp de, waaye ida fariqun minkum bi rabbihim yushrikun. Loolu wax na ko ci ay barab, fa ida rakibu fil fulki da'aw llaha muxlisina lahu ddin falamma najjaahum ilal barri ida hum yushrikun liyakfuru bima ataynahum ayo fi fatamatta'u fa sawfa ta'lamun. Si ñëw ngeen xam kan moo doon musle, moom borom bi subhanahu wa taala rek ay musle. Qulillahu yunajjikum, kiy jàng warsu nag bu mu jàpp ne dama yàq, xafsu laa doon jàng fii, yunajjikum xafsoo koy jàng, moo jàng itam la in an jaana. Bu dee kële dane la in an jaytana, boo nu musalee, fee mu ne qulillahu yunjikum, mi ngi bàyyi ko ci an jaa yun ji in jaa an foofu mun jin, comme fa an jay na moom nitu sarfu ya, ñi nga xam ne ay nitu sarfu la, fa an jay na moom. Bu dee najjaa nag yunajji, kooku tan jiyee la, dégg nga, najjaa yunajji tan jiyee la, dégg nga. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne xam nga musal na leen ba ngeen mucc, ba ngeen di ko bokkaale, defe ne mbir yi jeex ne, ma ne qul waxal ne huwa moom Yàlla day alqaadiru, ba léegi mi ngi am kàttan, ala ay yab'atha alaykum, ci yabal ci seen kaw azaban, mbugal moo xam ne min fawqikum, mbugal mu leen bàyyi koo ci kaw nag, kooku du neex a dégg. Néeg bi donc boo ci newoon maanaam mu xar daal jëm si ci kaw, kooku du neex a lijjanti. Azaban min fawqikum aw min taxti arjulikum, wala ci seen roni tànk. Xanaa kon be lu bàyyi ko ci kaw asamaan mooy ay sawaiq, mooy ay mënuy dee. Wa yursilu sawaiq fa yusibu biha, ci sawaiq yooyu man yasha, ku ko neex lay dal. Waaye dana yebal itam li nga xam ne mooy ay sawara, nausu billah, rajm bu bàyyi ko ci asamaan. Waaye itam léeg-léeg comme nañ defoon Abraha, ay xeer yu bàyyi ko asamaan, muy rajm boobu laa bëgg a wax safar. Bu dee li nga xam ne mooy min taxti arjulikum nag, loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy wax xas, mooy suuf wan, suuf soo xam ne day wan doomu aadama, nausu billahi taala min dalik. Moo tax ñii mooy Yàlla di fecc, maanaam di fecc, borom bi ne ah, afa amina alladina makaru sayiaati ay yaxsifa allahu bihim al ard aw yaatiyahum al adabu min haythu la yash'urun. Maa kan moo leen jox sécurité, maanaam taxaw ci kaw suuf, maanaam di wëndeeloo ko fecc. Ñi nga xam ne makaru sayiaat, kan moo leen jox sécurité? An yaxsifa allahu bihim al ard, Yàlla far maanaa mu baxal suuf si ci seen kaw, wala mbugal bàyyi ko leen fu ñu xamut fu mu bàyyi ko, aw yaatihum al adabu min haythu la yash'urun aw yaxuduhum wa rabbuka al-ghafuru dhu rahma law yu'akhidhu bima kasabu la ajjala lahum al-'adab bal lahum wa rabbuka al-ghafuru dhu rahma law yu'akhidhu bima kasabu la ajjala lahum al-'adab bal lahum maw'id la yajidu min dunihi maw'ila. Aw yalbisakum, wala mu jaxase leen chi'an, ngeen dooni pàcc, mu jaxase leen ngeen dooni pàcc, kuréel yu bëree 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 bëri. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na sama xeet wi danañ séddale ko 73, benn ciy dem àjjana, ñëpp sawara lañ jëm. Auzu billahi taala min dalik. Hadis bu ragloo ngi noonu mbokk yi. Sallallahu alayhi wasallam daa am ñum lim yahudi ne teqalikoo nañ nangam cib lim, wax nasaara yi ne teqalikoo nañ nangam cib lim, daa ñu ci xeetam yi ne danañ teqalikoo 73, 72 yëpp sawara lañ jëm, benn ciy mucc. Laaj nañ ko nag bana ci mucc, mu ne mooy ña nekk ca la ma nekkoon ak samay saxaaba. Kon loolu lu ma tabayi xel. Am na mbokk munu junj ci barab bi ay ab jamono loo xam ne te nuroo naag loolu lool. Aw min taxti arjulikum aw yalbisukum shi'a. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa ma sañ sujuutal Yàlla sujuut bu yàgg yàgg ba saxaaba yi defee ne daa wuji borom. Mu daal di jug daan ne sallaahu, julli ragal laa doon julli de ak julli xemmeem. Ñaan naa fii ci sama sujuut bi ñetti mbir, suñ borom jox ma ñaaree benn ba mu ne duma la ko jox. Ñaan naa ko ab noon du bàyyi ko ca àll ba dikk faagaagal xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu jeexandoo. Loolu moom du am mukk, bay ma ngeen dal ci xel. Noonu boo xam ne xam Amérique la, xam ku mën a doon xëy rek maanaam faagaagal julli ñi ba njeex takk takk, loolu ma du ma fa am mukk bi lisaani nabi alayhi salaatu wasalaam. Wala xeet wi jekki-jekki ñu labal leen ñëpp faatu ci lab, loolu itam du am. Ba mu ko ñaan nag mooy maanaam ayu xeet wi bañ a nekk ci seen biir, loolu moom Yàlla dane ko déedéet. Moo tax toujours jullit ñi maanaam pàccaan yi ñuy def ci biir, loolu dogalub suñu borom la. Pàccaan yi ñuy def ci biir, te loolu saa bu amee wa yudiqa baadukum ba'sa baadin, faw ñenn ñi danañ mos ayu ña ca def. Fi mu ne suñ baa ngi ne gum mu mel ne ko yorutu, waaye bis bu ngeen wuutee rek ba affaire tàng rek nga daal di mosu ayam léegi. Loolu moom dogalub suñu borom la, waaye nag kenn ku ne mën na caa def la nga mën sa kem kàttan. Wa yudiqa ba'dakum, dana mosal ñenn ci yéen ba'sa ba'din, ay jullit ñuy jékki-jékki di xeexandoo.
Bi Yonent sallallahu alayhi wasallam jógee loolu gisoon nañ ko. Ñaari jullit, ñaari kuréelu jullit, benn kuréel taxaw fële, beneen kuréel taxaw fii. Nga xam bu fekkoon sax ñaari yéefar nga mën a wax, waaye ñuy xeex bay rayante maanaa. Moo tax boobu moom bokk na ci yi nga xam ne jàkkaarloo na ñoo moom. Bu Yonent sallallahu alayhi wasallam jógee rek loolu daan nay am ñaari jullit yoo xam dañoo jàkkaarloo, comme loolu ñu jàng taarix ñëpp xam nañ, donte kenn ku ne jàppoon na ne yaa nekk ci li nga xam ne mooy dëgg. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala ba léegi ñaari pàcc yooyu jàkkaarloo di xeexee itam ba tey ay jullit lañ tudde, wa in taa'ifataani minal mu'minina iqtatalu, na beneen pàcc yi boobu ñetteel taxaw fee fa aslihu baynahuma, bu kenn bu ñu leen defaree ba noppi kenn ka dalaat ci ka ca des nag, ah yéen ñi doon ñetteel na ngeen fekk ñee ñuy ñaar ngeen dal ci kee muy mu jógi fa benn yoon. Fa in baxat ihdaahuma ala al uxra fa qaatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Kon loolu lu mën a nekk la. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne undur, xoolal bu baax, kayfa nusarrifu al ayat, ni nga xam ne nun Yàlla noonu la ñuy tasrife ayat yi, mooy niñ koy leerale, di ko leeral ci anam yoo xam ne yu bokkut la. Tasrif mooy di ko wëlbati ci anam yu bokkut ngir mu gën a leer ci sa bopp. Dama la ko waxee nii xamee ko nii, ma wëlbati waat waxale waat ne ko xamoo ko, ma wëlbati ko waxoon wala qad sarafna linnaas fi haadal qur'aan min kulli masal. Loolu mooy tasrif. Wa sarafna fihi min al ayati la'allahum yattaqun aw yuhdisu lahum dhikra. La'allahum yarji'un am na def naa, waaye la'allahum yattaqun sutfa aw yuhdisu lahum dhikra. Wa laqad sarafna nu ko qur'aanan arabiyyan wa sarafna fihi min al-wa'iidi laa bëgg a wax, wa sarafna fihi min al-wa'iidi la'allahum yattaqun aw yuhdisu lahum dhikra. Unzur kayfa nusarrifu al-ayat la'allahum yafqahun, ndax ñu mën a am fiq, mën a dégg, amuk dégg. Bokkut ak la'allahum ya'lamun. Fiq moom mooy dégg, xam mbir yi nam doone dëgg-dëgg. Kon bokk na ci li nga xam ne dogalub suñ borom la, mooy waroo gi nga xam ne xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam léeg-léeg dañ koy waroo ci seen biir. Borom bi tekki ne wa kaddaba bihi qawmuk, alquran ji saw nit dañ ko weddi. Wa kaddaba qawmuka bihi, alquran ci lay dellu, muy waa Quraysh, alquran ji dañ ko weddi, te luñ ko weddi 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 wa huwa alxaq, mooy dëgg. Wa kaddaba bihi qawmuka wa huwa alxaq. Waaye nag na nga leen wax ne leen qul lastu alaykum bi wakiil, kenn batalewuma leen, sàmmuma leen. Wa ma ana alaykum bi xafiz, sàmmuma leen. Man li ma war mooy innama alayka albalaag la ko Yàlla waxoon, fa innama alayka albalaag wa alayna alxisaab. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi nga xam dañoo weddi ci biir xeeta bi, Yàlla néewu ko nga sàmm leen wala mu koy batale ñooña. Moom daal bu jotalee la ko Yàlla waxoo def na ko. Li ci des nag mooy wàllu gindee ci loxol Yàlla la nekk. Qul lastu alaykum bi wakiil. Waaye li wér daal mooy li kulli nabayin mustaqar, xibaar bu nekk am na fu muy jeex, am na fu muy jeex. Wala taalamunna naba'ahu baada xiin. Li kulli naba'in wuquu, xibaar bi moom mën nañ ko wax nga di ko sikki sàkk, waaye dañuy xëy rek moom. Fekkee ne xibaar bu wér la nag laa wax, bu dee xibaar bu wér faaw mu am. Ama yatasaaluuna ani naba'il azim, xibaar bu nekk bu wéree bis dana ñëw mu am. Li kulli naba'in mustaqar. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa sawfa taalamun, lu yàgg-yàgg xal san ngeen a xam, waaye nag boobu day fekk xam nga du leen njëriñ dara. Kalla sawfa taalamun, suma kalla sawfa taalamun, kalla law taalamun ilma al yaqin la tarawna al jahim. Ni nga koy wax, xam-xam dafa nekk ay pàcc. Ilmul yaqin daa am, aynul yaqin am, xaqul yaqin itam am. Benn bu ci nekk am na lum ëppe moroom ja daraja, waaye da ngeen dem ba janloo ak sawara li nga xam ne maanaa ngeen di janloo ak moom mooy ilmu aynul yaqin. Borom bi tekki ne wa ida raayta alladina yaxuuduuna fi ayatina fa arid anhum. Saa boo doxatee ba fekk ñoo xam ne ñi ngi xuus ci sunu aayaat yii, sunu borom nag leeralut ci nuñ cay xuuse, waaye ci beneen barab leeral na ñooña nañ cay xuuse. Xam nga olof léeg-léeg boo ëppalee rek mu ne yow daal yaa xuuse, waxin la wu jege waxin wi. Saa boo gisee ñi nga xam ne yaxuuduuna fi ayatina, dañuy xuus ci sunu aay yi ñun Yàlla, fa arid anhum, na nga leen dëddu, na nga leen dëddu. Suñu borom leeralut ñooña nuñ cay xuuse fii ci saar wi, waaye leeral na ko ci beneen saar. Saaroom ko leeral defe naa su ma juur mooy sourate Nisa. Dane wa qad nuzila alaykum fi lkitab an ida sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu maahum. Saa bu ngeen doxatee ba gis ay nit yoo xam da ngeen leen dégg ci seen nopp yi yuk, maanaam ñuy weddi aaya Yàlla yi wala ñuy reetaan aaya Yàlla yi, an isa sami'tum ayati llahi yukfaru biha. Kon kayfiyatul xawdi mooy toog ñoo xam ne dañuy Maanaam contre aaya alquran yi ak di reetaan, di wax, di xamle ne maanaam lii daal dañuy wax rek waaye lu amul la. Su boobaa moom li jaadu ci yow mooy ñu mel noonu da nga leen di dëddu, da nga leen di dëddu. Fa arid anhum ba kañ? Xatta yaxudu fi xadisin xayri. Buñ duggee ci beneen domaine nag bu bokkut ak boobee ñu ne woon, su boobaa mën ngaa àddaat ak ñoom. Waaye feeg ña ngay xuus ci bidaaya ak di saxal loo xam ne Yàlla saxalu ko, li jaadu ci yow mooy nga wan leen ginnaaw, xatta yaxudu fi xadisin xayri. Fii itam suñu borom leeralut ku toog ak gaañooñu ban atte ngay yor. Ñooñu di xuus ci ay Yàlla yi di ko weddi ak di ko reetaan, ku toog ak ñoom ma ngi ko leeral fële, fala taqudu maam xatta yaxudu fi xadisin xayri innakum idan misluhum. Bu ngeen toogee ak ñoom te wanu leen ginnaaw, yéen ak ñoom yéen a bokk benn bakkar. Borom bi subhanahu wa taala nee na mën ngaa sóobu ci seen biir nag, seytaane fàtte loola nga fàtte ko, fàtte ne ñii du ñoo war a toogal. Ba nga demee ba ci biir yëg ne ñii kat dañuy reetaan aay Yàlla yi ak di ko weddi, su boobaa kon jugal. Wa imma yunsiyannaka shaytaan, boo xamee ne seytaane dalaa fàtteloo ba nga toog ci seen biir, saa boo fàttalikoo fala taqud, bul toogati mukk baada zikra, ginnaaw bi nga fàttalikoo, ma alqawmi zalimin, ànd ak nit ñoo xam ne ay tooñkat lañ. Wa imma yunsiyannaka, ku ñuy wax la yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax dana fàtte? Waaw, dana fàtte lu ajuwut ci maanaa, léeg-léeg mu fàtte ngir Yàlla bëgg a tashriya. Xadiisu dul yadayni buñ ca demee danañ fekk moom ci boppam mu wax ne innama ana basharun ansa kama tansawn, damay fàtte comme ni ngeen di fàtte, waaye bu ma fàtte ni ngeen ma fàtte ko, fa iza nasiitu fa zakkiruni. Kon yonent sallam dana fàtte, waaye nag ni mu wute keneen mooy moom bu fàttee rek ci sensé comme que lu aju ci wàllu wax yu la, dañ koy daal di tën bii léegi mu daal di koy xamaat sens. Kon ñi nga xam ne dañuy daw aaya bi ci tafsir ko naan xëy na yonent sallallahu alayhi wasallam maanaam dañ ko tanzi ci seytaane di ko fàtteloo, loolu moom maanaam li ñuy wax mooy nisiyaan ci yonent sallallahu alayhi wasallam jaiz alayhi, maanaam daga na ci moom daal. Innama ana basharun ansa kama tansawna fa ida nasitu fa zakkiruni, xadis la boo xam ne muttafaqun alayhi la. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa ma ala alladina yattaquuna min xisaabihim min shay. Aay boobu ay pirin yu bari am na ci, mooy ñi nga xam ne ragal nañ seen borom, toog gi ñuy toog ak ñooñu nga xam dañoo weddi Yàlla ak a xuus ci aay Yàlla yi, jamono bi nga xamee ne toog nañoo ñoom te ñoom ñi ngi ànd ak seenu ragal Yàlla, su boobaa xisaabu kufaar yooyu seen yoon nekku ci, maanaam seen yoon nekku ci, ndegam ñoom taqwa mi ngi ci ñoom, donte dañoo toog ak gaa ñooñu itam ñuy xuus ci aay Yàlla yi, ñoom duñ ci am benn bàkkaar. Loolu mooy wa ma ala alladina yattaquuna min xisaabihim min shay. Su boobaa kon subaa tafsir boobu day wane ne kon tarxiis lil muttaqina min al muminin fi mujaalasatil kufaar ida turu ila dalik. Saa buñ la loruloo ci nga toog ak ñu mel noonu, donte yow jugoo da ngaa toog ci sa biir mënoo jug, loolee ngay dégg ñu koy reetaane aaya alquran yi wala ñu koy weddi itam doo ci am benn bàkkaar, ndegam yow taqwa mi ngi ci yow. Wa ma ala alladina yattaquuna min xisaabihim min shay walakin zikra. Su ko defee loolu wax jooju dañuy wax ne tarxiis la woon ci njëlbeenu lislaam, jamono boobee maanaam jamonoy tuqiya la. Xam nga boo toogee ci ay nit ñi reetaan alquran nga jékki-jékki jug, dañu xam ne yow mi ab jullit nga te boo wéetu mën nañ laa faagal, te boo lislaam ngu doole. Jamono wa jamonoy tuqiya la woon, moo tax loole ca njëlbeenu lislaam la, mujj gi ñu nasxu ko ci mooy bu ngeen toogee ñoom innakum idan mithluhum ji nga xam ne jàlloon nañ ci ginnaaw léegi. Su ko defee walakin zikra jooju maanaa ba tey dafa amaat beneen prix, mooy su boobaa day jaadu ci yéen ngeen fàttali leen ñoom ñooñu nga xam ne ñooy yéefar yi, walakin alayhimu zikra lil kafirin bil maw'iza, xamal leen ne lii ngeen di def kat dëgërut, walakin zikra la'allahum yattaqun. Bu ko defee ñu mën a bàyyi xuus googu nga xam ne ci la ñu nekk te nekkul loo xam ne lu jaadu la. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wadari alladina ittaxadu diinahum laiban wa lahwa, bàyyil gaa ñi nga xam ne seen diine dañ koo jàppe muy caaxaan ak fo, bul aju ci ñoom. Bàyyil, wadari mooy bàyyil, dar mooy bàyyil, dar nii wa man xalaqtu wahida, ñi nga xam ne dañoo jàppe seen diine mooy laiban wa lahwa, muy caaxaan ak fo. Wa garrathumul xayaatu dunya, dunduk addina gi war leen. Ñooñu borom bi subhanahu wa taala digal na yonente bi alayhi salatu wasalaam ak képp kuy roy yonente bi salatu wasalaam nga bàyyi leen te bañ a am ci ñoom soxla. Képp koo xam ne diine moom ay caaxaan la ko jàppe ak akum po, kooku maanaam li jaari ceew mooy nga bàyyi ko. Ndax ki jàppe diineem ay caaxaan ak po, kooku faw li nga xam ne mooy alxayaatu dunya gii nu nekk daf ko war. Suñu borom ne woon rek waaye falaa taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxarur. Mooy ñooñu nga xam ne boo waxee dañ naan la in hiya illa xayaatuna dunya namuutu wa naxya wa ma nahnu bi mab'udin. Lii daal ak dund la, nun dañuy dund ak a dee waaye kenn dekkalul. Ñi gëm loolu ñooñu yonente bi alayhi salatu wasalaam suñu borom digal na ko mu bañ a toog ak ñu mel noonu. Wa dhakkir bihi an tubsala nafsun bima kasabat laysa laha min dunillahi waliyun wala shafi.
Wa zakkir, na nga fàttalee bii ci alquran ji, na nga fàttali bu baax a baax a baax, ngir lan? Li an laa tubu sala, ngir ñu bañ a jël ab bakkan di ko jébbal alkane. Li an laa tubu sala, ngir bakkan bañ a gàccewu. Li an laa tubu sala, ngir ñu bañ a tëj bakkan. Fàttaleel bu baax li an laa tubu sala nafsun bi ma kasabat, ngir ëllëg bakkan diisu ko tënk ak lam doon def ci lu baaxut, waliyaasu billahi taala, muy kersawu ci kanam jaam ñi. Foofu ay aaya boobu Ibnu Kasir da ko firi ay firi yu bokkut. Firee ne ko li an laa taftadix, ngir bakkan bañ a am gàccewu ci kanam Yàlla. Firee ko itam ngir li an laa tuxbas, ñu bañ a tëj bakkan, kullu nafsin bi maa kasabat rahina. Waaye firi yëpp daanaka benn la, mooy alquran ji daal nañ ci fàttali jullit ñi bu baax a baax a baax, ba ëllëg buñ demee duñ jël seen jëf yu bon ñuy gàccewu ci kanam Yàlla, ndax fekkoon ne ñu xam alquran ba jëfe ko ba noppi. An tubsala nafsun bima kasabat laysa laha min dunillah waliyun wala shafia. Soo xamee ne alquran fàttali woo ko jaam bi, ëllëg jaam bi dana dem ci Yàlla yóbbaale fa ay bàkkaar, te kon suba bakkanam boobu du am bu Yàlla jàllee ku mën a méngoo ay mbir wala ku ko mën a ram. Laysa laha min dunillahi waliyun wala shafi. Donte nag wa in taadil kulla adlin, donte gipp ak jotoo da koo joxe itam, wa in taadil mooy wa in qaddama kulla fidyatin, lu tax laa yuxad minha. Bakkan bu demee yawmal qiyam te yóbbaale fa ay bàkkaar, bu jëloon li ci kaw suuf lépp joxe ko itam, du tax suñu borom baal ko. Moo tax mu ne wa in taadil kulla adlin laa yuxad minha. Ulaayika, gaa ñooñu nga xam ne dañoo jàppe seen diine muy laiban wala hawan, alladina ñooy ñi nga xam ne ubsilu, dañ leen a jébbal alkade, bima kasabu, ci sababu li nga xam ne moom la ñu fàggu. Lahum sharabun min xamim, ëllëg ñeel na leen ndox moo xam ne mu tàng jër lay doon, ñu di ko naan comme ni gileem gu mar di naane. Fa shaaribuuna shurbal hiim. Lahum sharabun min xamim, ba tey ñuy sotti ci seen kaw bopp yi alxamim, yusabbu min fawqi ruusihim alxamim. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne lahum sharabun min xamim wa adabun alim, ak mbugal moo xam ne mu méttee mett la, bima kaanu yakfuruun, ci sababu weddi gi nga xam ne moom lañ doon weddi Yàlla subhanahu wa taala. Aaya bi ci topp, suñ borom digale yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu wax nan la ñuy bàyyee Yàlla di woolu dul Yàlla. Anad'u min dunillah, ndax dañuy woolu dul Yàlla loo xam ne maa laa yanfauna, du nu jëriñ, wala yadurruna, du nu lor itam. Koo xam ne lorom nekkut ci yow, njëriñam sa njëriñ nekkut ci moom, noo fi bàyyee sun borom subhanahu wa taala di ko woo? Moo xam xërëm la, moo xam lu dul xërëm la. Adurru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa sudaani. Loolu jaam bi bu ko xasee gëm, xam ne loram ci boppam nekkut ci loxol doomu aadama, njëriñam ci boppam nekkut ci loxol doomu aadama, kon su nekkee ci li nga xam ne mooy jaaxle, faaw ci Yàlla subhanahu wa taala lay delluwaat. Ana doo ndax nun dañuy woo min dunillahi loo xam ne du Yàlla, maa laa yanfauna, loo xam ne duñu jëriñ, wala yaduruna, te duñu lor. Loola day buñ ko defee woon, nu raddu, danañu delloowaat, ala aqaabina, ca suñ démbi, suñ démb ja. Ala aqaabina mooy suñ kéefarug démb ga, ndax ba ñu dugg ci lislaam dañ daan jaamu ay xërëm ak di ko woo. Ginnaaw biñ duggee ci lislaam ba noppi nag ngeen bëgg nu delloowaat ca loola. Kon wa nu raddu ala aqaabina di baada id hadaana Allah, gannaaw boo xamee ne suñ borom gindi nañu ban xam ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala mbir yëpp ci loxoom la nekk, ñu di ko jaamu te yaakaar ci moom njëriñ ak lor. Kon buñ xëyaatee di jaamuwaat wala ñuy woowaat leneen lu dul Yàlla, kon wa nuraddu ala aqaabina baada id hadaana Allah. Borom bi tekki ne day mel ne koo xam ne kalladi stahwathu shayatin fil ardi, koo xam ne maanaam njuuma yi dañ koo gëlëmal ci suuf, mu dugg ci biir àll bi, ñu naan ko Muudu, muy dox di wéy naan defe ne daa am koy woo, fekk njuuma yee koy woo. Bu doxee tuuti taxaw, ñu naan ko Muudu, Muudu Njaay, jaar ci tur wa noonu la Ibnu Kasir nga xam dañ jaar ci tur wi, tur jaar ci tur baayam. Boo duggee ci àll bi loolu am nag, àll bi jinne yi dañ lay woo ci sa tur bopp, di la woo ci sa tur baay, ngay dem di wéy rek di wéy rek, defe ne daa am ko lay woo, ba xëy ne faraax ci loo xam ne waliyaasu billahi taala. Kalladi stahwatu shayatinu fil ardi, koo xam ne shayatin yi dañ ko gëlëmal mu nekk ci suuf si xayraan, maanaam daa gëlëm. Teewul nag am na ñam àndaloon moom ña nga ci digg yoon wa di ko woo. Lahu ashaab, ma nga àndal ay ànd yoo xam ne yad'uuna, ña ngi koy wanaa ko fii la de, kële naan ko fee, mu nekk ci diggante bi. Lahu ashaabun yad'uunahu ilal huda, naan ko itinaa, ñëwul fii. Waaye moom kee di ko woo itam bayu ñi nga xam ne mooy ay asxaaba, mooy ñi nga xam ne ñoo topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yoon wiñ koy woo itam mooy siraatul mustaqim. Waaye ñàkk gim ñàkk xam fu mu jëmale tànkam moo tax léeg-léeg mu jëm fële, léeg-léeg gaa ñi di ko woo. Bu gindee ko wut nag, na la wóor ne loolu dogal bi Yàlla. Qul inna hudallahi huwal huda, njubu Yàlla gi subhanahu wa taala rek mooy li nga xam ne moo di ak njub.
Wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu. Képp koo xam ne sàkk nga jeneen diine ju dul lislaam, kenn du ko nangu ci yow. Kon loolu am piri la ci aaya boobu. Jëmm joo xam ne ay shayatin dañ koo gëlëmal ci suuf si di ko woo, mu leen di bëgg a wuyu ji, am ñeneen ñoo xam ne ci njub lañ koy woo waaye du leen faale. Loolu day mel ne ki nga xam ne daa jàppoon yonente bi alayhi salaatu salaam ba jàpp lislaam ju leer, ginnaaw bi nag am yeneen yu nekk ci ginnaawam di ko xëccaat, ñeneen naan ko ah du foofu de fii la, mu nekk ci diggante bi xaw a gëlëm, bu ko Yàlla gindi, bu ko Yàlla dimbalewul rek su boobaa maanaam day sànk. Naudu billahi taala min dalik. Law ashaabun yad'uunahu ila alhuda itina qul inna huda Allahi wal huda. Mu jeexale aaya bi ne wa umirna, digal nan nu nun ñëpp. Ana lu nu digal? Li nuslima, nu wommatu jëm ci kan? Li rabbil alamin, ñeel Yàlla mi moom jaam ñi, ñëpp lañ ko digal. Wa umirna, digal nan nu, li nuslima, nu wommatu ñeel kan? Li rabbil alamin, Yàlla mi moom mi ndefi. Qul inni nuhiitu an a'buda alladina tad'una min dunillahi lamma jaani albayinatu min rabbi wa umirtu moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam an uslima li rabbil alamin. Loolu day mel ne yonente bi doog lañ ko digal, waaye fii moom ñun ñëpp lañ ko digal. Ñun ñëpp lañ digal ñu womatul Yàlla subhanahu wa taala. Wa umirna li nuslima li rabbil alamin. Par Ibrahima mi xam Yàlla bañ ne ko aslim, qaala rabbu aslim, qaala aslamtu li rabbil alamin, womatul naa Yàlla subhanahu wa taala. Digal nañu itam waan aqimu, ngeen taxawal as-salaata, julli. Loolu itam daa bokk ci li ngeen digalaale, ngeen di taxawal julli. Wattaquhu, bokk na ci li nga xam ne dañ leen koo digalaale mooy ngeen ragal Yàlla, ngeen taxawal julli te ragal Yàlla. Ndax kat wa huwa alladi, Yàlla mooy ki nga xam ne tuhsharuuna ilayhi, danañ leen dajale yéen ñëpp ci kanamam. Wa hasharnaahum falam nugaadir minhum ahada. Mu tekki ne wa huwa alladi xalaqa samawati wal arda bil xaqi, Yàlla moom mii ngeen war a jox seen bopp, moom wax na sabab yu tax ngeen war koo jox seen bopp, ndax asamaan yeeg suuf yi moo leen doon sàkk, te itam ci dëgg itam la ko sàkk, sàkku ko ci neen. Wa ma xalaqna samaa wal arda wa ma baynahuma baatilan. Loolu nag zalika zannu alladina kafaru, ñi nga xam ne ñoo wedd Yàlla dañoo jàpp ne suñu borom daa bind asamaan suuf ci neen, waaye ku xam moom da nga naan subhanak ma xalaqta hada batilan. Kon ci dëgg la suñu borom subhanahu wa taala bind li nga xam ne mooy asamaan ak suuf. Wa yawma yaqulu, fàttalikul bis ba nga xamee ne Yàlla day wax kun fa yakun, kun fa yakun. Wa yawma yaqulu kun fa yakun, da nga naan fàttalikul bis ba Yàlla naan kun fa yakun. Wala nga ne wattaqu, wattandiku leen yawma yaqulu, bis ba Yàlla naan kun fa yakun. Loolu itam ba tey kadalika am piri la. Wa yawma yaqulu kun fa yakun, bis ba Yàlla di wax naan kun fa yakun day, su boobaa na ngeen xam ne qawluhu, waxam ja moom Yàlla, su boobaa alxaq moom rek mooy dëgg. Qawluhu alxaq, su boobaa waxam ja rek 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 mooy dëgg. Walahul mulk, Yàlla moom mi ñeel na ko li nga xam ne mooy nguur gi. Fii nag qawluhu da ngay jàpp ne mubtada la, qawluhu alxaq nga defe nga jàppe ne sifa la. Qawluhu moom Yàlla, alxaqu mooy dëgg. Su ko defee qawluhu nekk mubtada, alxaqu nekk sifa ci moom. Wa yawma yaqulu kun fa yakunu nekk xabar joo xam ne dañ koo jiital. Bu ko defee maanaam mooy qawluhu moom Yàlla waxam ji nga xam ne dafa melawoo ak dëgg day, kaa'inun ma ngay nekke yawma yaqulu kun fa yakun. Boo jàppee ne qawluhu day mubtada, alxaqu nekk sifa ci moom, yawma yaqulu kun fa yakun nekk xabar ju ñu mujjee, su boobaa maanaam mi mooy wax Yàlla ji nga xam ne dafa melawoo ak dëgg mi ngi amee ëllëg bis bim naan kun fa yakun. Am nañu wax itam ne qawluhu dañ ko rafaa ci yakun, alxaq nekk sifa ci moom, maanaam yawma yaqulu kun fa yakun day bu Yàlla ne kun fa yakun, su boobaa qawluhu ay waxam alxaq mooy dëgg. Ala kulli xaalin ñi nga xam ne wàllu naxwu itteel na leen, maanaa wax ju bëree bëree bëri am na ci maanaa aay boobu. Walahul mulku yawma yunfaxu fi suuri itam noonu, Yàlla bis boo xamee ne wal na buftu bi, su boobaa danañu xam ne moom dong moome moo moome woon nguur gi, ndax su boobaa dana ne limanil mulkul yawma lillahi alwahidi alqahar. Walahul mulku yawma yunfaxu fi suur, maanaam bis bi nga xam ne ci lay wal buftu bi, ndax buftu bi danañ ko war ñaari yoon. Wal bu njëkk bi buñ ko walee mbooleem lu nekk asamaan ak suuf da ngay tiit faatu, xanaa kum soob Yàlla. Fa sa'iqa man fi samawati wa man fi l-ardi illa man sha Allah. Buñ ko walaatee beneen wàllu ñaareel ba nag ñëpp dekki, fa ida hum qiyamun yanzurun. Loolu borom bi subhanahu wa taala di wax ne bis boobee de buñ ci àggee danañ xam ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala rek la ñeel li nga xam ne mooy ak nguur. Mu tekki ne aalimul xaybi wa shahaada, Yàlla moo xam kumpa, moo xam shahaada. Al xaybu wa shahaada boole ko xam Yàlla rek la de. Aalimul xaybi wa shahaada, Yàlla moo xamee kumpa, xam lu teew, xam lu fàdd. Loolu Yàlla rek la ba tey. Ndax mboole melokaan yi Yàllay tagge boppam du ko bokk ak ab jaam. Ndax dañuy wax ne li nga xam ne da nga koo bokk ak ay jaam, boo ca taggee sa bopp du doonu tagg. Maa mën a lekk te am ñu la ko dàq sax far léeg-léeg wala ñu ko man, loolu du tagg di. Saa bu Yàlla ne wa maa tasqutu min waraqatin illaa ya'lamuha, day wane ne da caa wéetoo, moo tax mu di ca tagg boppam. Bu ne aalimul xaybi wa shahaada, moom rek a xam lu faddu, xam lu teew, da caa wéetoo, moo tax mu cee tagg boppam. Waaye loo xam ne wéetoowu ko suba, loolu du ca tagg boppam. Lu mat bàyyi xel la, bari na ci alquran lool. Wa huwa alxakim, Yàlla mooy ki nga xam ne fu mu teg mbir fa la dëgg. Waaye itam alxabiir mooy ki nga xam ne ku dañ kumpa la, maanaam ku dañ ci kumpa la. Dañ ci kumpa mooy amul kumpa ci menn mbir, maanaam mbir mu nekk leer na ko. Aay bi nga xam ne moo ci sos nag, ci lañ bëggoon a taxaw, mooy aay boobu bi nga xam ne ci la Ibrahima alayhi salaatu wasalaam doon wax bàyyam mi loolu, waaye day ñaari xisa yu bokkul, moo tax ñu far taxawlu foofu benn yoon. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalullah taala an yataqabbala minna wa yataqabbala minkum wa an yudxila fi qulubina al imana wa yuzayyinahu fiha, innahu wali dalika wal qadiru alayhi.